Ah, mbokki taalibe yi ñoo ko gis noonu ndeysaan, kuréel gii di jàng xasida Serigne Touba yi nekk mbooloo mu takk lool ndeysaan, di jàng ay xasida. Xasida yi lépp nag day wane waat ne Serigne Touba Xaadim Rasul la mu wax ne man Ahmadou Bamba samay kiraama de am mooy xasida Serigne Touba yi. Moo tax tey jii nag ñu teeroo Cheikh Mouhamadul Mountakha, ñu teeroo ko alxuraan, teeroo ko xasida, ndax Serigne Touba amul lu alxuraanu karim ak xasida. Kuréel gaa ngi noonu nekk mbooloo mu takk lool, ñuy jàng xasida Serigne Touba Xaadim Rasul yi. Cey Serigne Touba amatina ndam tey jii de, l'islam laa wax, ah ay kenoom sampotina tey jii de, seytaane laa wax ay sancam toxootina, ndax bu doon fii seytaane dafa sancoon mën naa ne gàddu na ay bagaasam ba dem. Te ki ko toxal mooy Sëñ Touba Xaadim Rasul, ki ko toxal mooy Sëñ Sidi Moxtaar, ki ko toxal mooy Cheikh Mat Lamine Bara, ki ko toxal mooy jàmbaari Sëñ Touba ji kan di Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké lil Mountakha wëjëxtu fii Ndakaaru zikran bi xam ku kibal makaaru. Baayam nag ba Sëñ Touba di dem géej ndeysaan la ko def mbégam ña doon jooy Cheikh Mouhamadoul Bassir jàmbaar ja mooy baayam. Ku Sëñ Basir di sa baay nag nii képp nga mën a mel, ndax léeg-léeg ma wax ko ni nii mu mel mook Cheikh Abdoul Hakim mi ñuy jooytoon na peeguñu nii képp la ñu war a mën a mel, ndax nii ñu mel képp la seen baay ba meloon, mooy fonk nit ab bëgg alxuraan bëgg daara di defare, waaye bu ñu royee ci moom dara duñ ñor lu taalibe Serigne Touba Xaadim Rasul. Kon nañ jàppal Sëñ Muntaxa, fonkal Sëñ Muntaxa bu baax a baax a baax te royaat ci moom te xam ne moo ñuy jëriñ. Ah, man Murid Mbay maa ngi fii ah ci diwaanu Masalikul Jinaan, waa ànd ak nag waa Focus ndeysaan, tey ñoom laa fi dayeel di samay wëllëre yoo xamante ni ndeysaan ñoom itam samay nit démb lañ. Ah, di leen ñaan yàlla defee leen jàmm ñoom itam barke alxuraanu karim. Ah, Maam Bousso moo nekk ci wàllu image yi noonu, lépp lu ngeen fam ci wàllu image Maam Bousso moo fi jaar, moo leen nekkal ci image yi noonu. Di santaat Cheikh Mat Bamba bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di wax ne nañ gën a sax ci ak taalibe te fonk xasida yi, fonkat Sëñ Muntaxa, roy ci moom lu bëree bëree bëri, jarul ñuy jéggaani ji dara, nañu roy ci moom xam ne mooy sunu lépp. Jërëjëf Serigne Touba. Ñu ngi noonu di daaj di soppi ahbabtu rabbal alamin mahal amin wal amin wan xaadi zikrul amin li kalkali wa jasadi ci ak nasaraan si isa sakartu salikal mabita wa salikal amira wa subota taarat ilal jihaadi bil armai nafsi walakin zabba anil ma. Moo tax tubaab bi bind wax nii: quand je me souvenais de ce logis, il me prenait l'idée de prendre les armes contre les ennemis, mais ce fut le prophète qui me déconseilla en me rassurant la victoire finale. Tubaab bi loolee la wax. Tubaab bi dafa wax ni que Sëñ Tuubaa nee na su ma fàttali ko méttitu Ndakaaru du ma bëgg lu dul jël jaase ki gobar xeex ak nasaraan si. Quand je me souvenais de ce logis, il me prenait l'idée de prendre les armes contre les ennemis, mais ce fut le prophète qui m'a déconseillé en me rassurant la victoire finale. Yonent bi ci boppam mu ne ko Ahmadou jërut a xeex jërut a xuloo, ndam lay tàmbalee te ndam lay mujjee. Mu dund fi dund yu métti lool fii ci Ndakaaru. Keroog biñ ko fi dugal tànk bi mu njëkk a teg ci ràbb la ko teg, mu jam mbasar deret ji sànni, mu jublu xibla ne allahu akbar. Serigne Touba Xaadim Rasul julli ñaar rakka sëlmal. Serigne Touba Xaadim Rasul fii laylatul jumaati lañ ko tàbbal ci néeg bu lëndëm noonee ni ko lambal. Serigne Touba nee na keroog bi may indi Ndakaaru bi ma lambee nee na dajuma lu dul ay gobar ak ay jaasi, ñu tëj ko foofu dem des mu des faak rabbu yàlla képp la fa desal. Keroog wéet fi lool, wéetaayam googu nag tey moo ko may wéttalikoom gii. Ku bëgg lii mu am da ngay def lii mu def, kenn du Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, jërëjëf Sëñ Touba. Ndeysaan kii nag di kenn koo xamante ni sax duñ ko présenté, di Baye Moussa Kalamula, di koo xamante ni ndeysaan turu yàlla ku ko xam-xam koog moom. Baye Moussa damay fax ne moom saxaar moom bu jubee gaar day daal di korne. Dama lay bàyyi nga nuyoog mbokk yi rek ci kalimatu laa ilaaha illallaah.
Ndeysaan. Rabbana la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illa La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Yàlla jël yaa moom ba tub la ilaha illallah. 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 Ndimbalu Ak biti noo ngi ñaan Cheikh Mouhamadou yàgg fee
Ndeysaan.
lu ñaan Cheikh Basiru Alde Ñang moom borom daaru yàgg al dellu ñaan Cheikh xam ni moo yàgg fee fee yàgg fee.
Cey jaaj tey fekk nañ ci diwaanu Massalikul Jinaan, waaye bi nga ñëwee tey gis murid yëpp ndeysaan ñu ñëw nag ànd ak Sëñ Muntaxa yi, lan nga yëg Baye Moussa?
Ndeysaan ndeysaan bég fii moom ku fi ñëw xam nga ni mu noonu
Ndeysaan. Aha, dëgg la.
koo xam ne ñun ñoo ko war a fekk si moom mu ñëw bëgg noo dimbali ñun lun sant desa bor.
Cey ndeysaan ndeysaan.
Barke Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Mountakha Mbacké mu baax mi ci tedd ngaam ji, mbaaxam gu yaatu gii, mbégte mi, ndax bi mu ñëwee rek gis ngeen ko sunu borom commencé sotti ay am ndox ca ndox kenn ku ne xam na ni xéewal la te kenn waralu ko lu sunu jëmm ju tedd ji.
Ndeysaan, dëgg la. Am ndox xéewal la, waaye dëkk bi jamono ji ni mu tàngee itam mu ñëw jamono ji kon am na lu mu saafara si.
Beneen bi sax li ma ci gën a yéem mooy fi mu ne maanaam fi mu ne nit ñi li ñu sol yëgunu ko ndeke kon maanaam xol mooy tàng.
Aha, ndeysaan. Cey xol mooy tàng, xol mooy yëg tàng.
Barke Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baye Mouridina, waaye fi mu ne koo ci gis mi ngi bég ànd ak maanaam mbég moo xam ne Sëñ Tuubaa képp lañ ko mën a seedeel.
Aha aha, ndeysaan, barke borom Touba. Cey sëñ Touba.
Yàlla nañu ko Yàlla fayal ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Amin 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 amin. Baye Moussa, waa delloo seer baax Baye Moussa, sama lépp nga.
Yow nag maa ngi lay ziar bu baax, yow sama xarit nga, sama lépp nga.
Ndeysaan
Maa ngi ziar bu baax sunu sang bu tedd bi Serigne Sidi Mbacké, sunu xarit sunu lépp Serigne Sidi Mbacké, moom sëñ Abdourahmane, moom sëñ Moudou Mamoun, moom maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan, ca kaw ca kanam, barke Cheikh Rafal.
ndeysaan, dëgg la. Ndeysaan, moom sëñ Abdourahmane, moom sëñ Modou Mamoun, moom maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Cey Baye Moussa, cey jërëjëf jërëjëf Baye Moussa, jërëjëf waay, jërëjëf.
Jërëjëf jërëjëf.
Ñu fekk fi kenn koo xamante ni itam ndeysaan di suñu kilifa, ñu fekk ko fii ci diwaanu Massalikul Jinaan. Suñu baay, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Mbaye Tène.
Bàyyi ko fan?
Touba.
Bàyyi ko Touba. Tey lan ma war a sa teewaay tey ci bis bi?
Waaw, xanaa delluwaat njukkal Cheikh Mourtada Mbacké. Cheikh Mountakha tey ñaan suñu borom yàggal ko fi, ndax fi mu toll ci at manoon na ne rek mën naa toog noppalu, waaye fi ko diine yegg, fi ko yoon wi toll, waxtu wu ne muy jóg guddeeg bëccëg suba ngoon lu doole lislaam, moo tax ñu ne fu nu mën a nekk daan bàyyi sunu yitte ñëw ànd ak moom ci bis bi. Am nañ mbégte nag lool ci lii mu defal maamam, ndax maamam moo njëkkoon a ñaan lu mel ni sunu borom may ko ko. Ku mel ni Cheikh Mamadou Mountakha ñëpp bëgg nañ mu doon seenub sët. Sëñ Tuubaa nag moo naan wax lanaa suriyatan tuddiimu alhamala salih yaa xadimu. Kon ñaanam googu nag moom moo nangu. Tey nii mu ko defee fii noonu la ko defee Touba. Bi muy def fii jumaa ji ak lim ci def ci ay milliards ci ndigalam, ci teewaayu Alaaji Mbàkke yu fay booba ñu baree bari bu ñu yoroon koppare feneen lañ koy def. Waaye li lay wanal ne Yàlla moo ko ñor, fi at yi toll sëñ Muntaxa mënut a jeexal genn ganaar, li ñuy lekk daanaka lu ñu neex ci moom amatul. Waaye ni mu yërëme nit ñi ak ni mu nangoo sonne ci diine war naa tax ku nekk góorgóorlu. Fi mu nekk su mun na benn université boo xam ne 37 milliards la. Lan moo lay wan ne la moom yéeneem mooy askan week fi bàyyi. Nee na ndox mu neex da ko bëgg Tuubaa. Kon nag liñ ci mën a jàngate mooy nan takkaat ndig yi, yee salaat pëseef yi, gën a dunu Sëriñ Tuubaa te jox ko suñu bopp.
Kon daal daa tabbi ci zuriyatan tayyibatan tujaddidu.
Moom moo koy jëmmal, moo koy jëmmal moom sëñ Muntaxa.
Ndeysaan ci sëñ.
Loolu it li muy del siwaat mooy beesalaat gi, ndax bi sëñ Tuubaa jaar fi 1895 metti woon na lool. Ñetti guddi Ndakaaru ya dégg nga nam ko waxee, Isa zakatu salikal mabita wa salikal amira wa sabota tarat ilal jihaadi bi larmaay nafsi walakin sabanil maay. Kon bu Seex Muntaxa dikkee war fee am ñetti fan yoo xam ne delloo njukkal suñu borom, santaat Yàlla, julli ci Yonent bi sëñ Tuubaa, jaajëfalaat Seexul Xadim ngir lan am fi tey ajuma ji suba mu teg xeer boo xam ne ngir institut Cheikhul Xadim. Loolu nag la muy wane mooy sëñ Tuubaa bañ ko ne da ngay jiyaat, mu ne tubaab yi dañoo juum, dañoo jàpp ne ngànnaay laay jiyaate, waaye ini hu jaayidu bil ulumi wa bi tuqaa. Cheikh Muntaxa fas yéene teg xeer ngir indiwaat ak xam-xam, ndax al ilmu xasaa'inun wa miftaahuha as-su'aalu, te al alimu wal mutaalimu sarikaani fil xayri wa saa'iru naas la xayri fiihim. Yonent bi saa sam nee na kun aliman aw mutaaliman aw mustamian aw muhiban, waaye fala takun xaamis fala taliku. Loolu tax Cheikh Muntaxa woo ñëpp ci xam ak jàng, ndax nee na wa man nahaakumu ani taallumi foo huwa xalifatul layni mujrimi. Képp ku la tey di jàng xalifa seytaane la. Kon Yàlla na fi Cheikh Muntaxa yàgg te na wér ci barke borom Tuubaa. Ndongo li
Mu mel ni nit mënut a jub te njàngul, te gis nga sëñ Tuubaa bam ne yaa ayyuha sibyaanu laa tastalu anil hudaa la wax.
laa tas wa bil ulumi saxiloo tekki fa saxiloo bil hifsi wa tilaawa ne wajtani boo majalisa saxaawa.
Ma jàll
Waaye lam ci teg nag ba muy jeexal dénkaan boobu, xam nga ndaw ñee ko moom, mu mel ni kon ndaw ñi Sëñ Tuubaa indi na leen solution. Yéen ndaw ñi na ngeen sax ci jàng ak jub, Ngeen nafar waaye te ngeen moytu jotaay way taxeet yi. Mel ni mag ñi dañoo laaj. Ab laaj ne ndaw ñi moom Sëñ Tuubaa dimbali na leen, waaye mag ñi fu ñu jëm? La mu wax moom wa man tadaraka la si xat fata mina laqa wa amaral aw xata bi tawbati nasuhi wal iqbali ilal ilahi faasa bil kamali, kenn du Seexul Xadim.
Joxaat leen yóbbal nag yaa max sara subaani tamit.
Mënta ñàkk, ndax gis nga ñooñu daa wax ne yow mi nga xam ne yaay waxambaane, su ngeen bañee gàccee bala ngeen di jëf jiital leen xam. Kon tu xaddimul ilma wa ba'dal amal. Yàlla na Sëñ Tuubaa defal tawfiq ci barke Seex Ahmadu Muntaxa Mbakke. Jaa ngeen jëf murid.
Waa kay, jërëjëf ko baax, jërëjëf, jërëjëf.
Si jamaay jumaay Masaalikul Jinaan ngir fédeliwaat diggante mag murid yi, fédeliwaat diggante mag jullit suñu borom yi. Xanaa di ko ñaanal moom mu yàgg te ànd ak wér rek sëñ Muntaxa, te xam ne maanaam teewaayam bi maanaam njëriñ la si àdduna bi, njëriñ la tamit fii tamit fii tamit si Ndakaaru, ndaxte maanaam tamit ñëw bu fi ku tedd ki teewoon tey maanaam da koy fédeliwaat rek teewaay boobu noonu. Xanaa moom daanaka suñu xol dafa fees, daanaka mënuñu see wax lu bëri. Xanaa dañ koy ñaanal moom mu yàgg te ànd ak wér rek sëñ Muntaxa, lépp li nga xam ne nam na ko liggéeyal ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, suñu borom mortali ay mébétam te yéen bi oyof loolu si moom. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, te lépp ñaan wax tamit, lépp luñ fi ñaan rek, lépp luñ fi jàng si ay xasida ba si alxuraan rek, Yàlla na ko saa borom ful defal saare ko si réew mi. Te tamit musal ñu tamit si balaa yi, waaw, musal ñu tamit si ay bi, waaw, musiba yi xew si réew mi. Di ñaan tamit Yàlla na fi yem. Waaw, te xam ne sëriñ bi tamit lii yëpp maanaam moom ngir boole diine gi rek la ak boole tarixa gi, xam ne tamit lépp Yàlla yi kese la. Waaw, ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Jërëjëf Baye Fall bi.